Asalaamaaleykum à tous les internautes du Salam Vision TV. Ñu ngi leen nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, ñëwaat ak yéen ci seen émission Fësal, ànd si nag ak benn jeune boo xamante ni xam-xamam màcc na ci li nga xamante ni mooy régler ak régler ay machines yoo xamante ni machine cuisinier la, ay matériels yoo xamante ni su yàqoo moom mën na la ko defar. Waaye balaa ñoo xuus ci débat bi, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi Salam TV, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di nuyu ku si mel ni sëñ Bas ak sëñ Abdou Aziz mi ma toogal, mi yor wàllum question yi, ak gaa yu baax yi taxaw nii. Maa ngi leen nuyu, di leen siyaar bu baax a baax.
Waaw, kii rafet na loolu. Kii mooy Adama, ñu gën koo xamee si koo xamante ni day liggéey, te liggéeyam ku ne xam ne liggéey bu am importance la, ndaxte ay matériel yoo xamante ni matériel cuisinier la yoo xamante ni moom mii moom mën na koo réparer. Waaye buñ bëggoon a ñëw tey ak yow Adama, ni liggéey bi nga xamante ni sa xam-xam màcc na si tey jii nii, buñ bëggoon a xam tey koo xamante ni bu bëggoon a xamanteeg yow wala mu am machine am boo xam da koy indi pour nga réparer ko, nu muy def?
Asalaamaaleykum beneen yoon, di leen nuyuwaat, di leen jaajëfal bu baax. Waaw, man maa ngi tudd Adama, nekk fii si Gossas. Waaw, di technicien si wàllum cuisinière ak yeneen machine yëpp. Di leen wax ne man maa ngi fii Gossas. Waaw, soriwuma station bi lu bëri. Di leen wax ne sama wàllum métier moom, li ma si mën a wax bëriwul. Naam, Dakar laa nekkoon, ñibbisi naa léegi, maa ngi Gossas. Waaw, Gossas laa nekk.
Ah, Gossas nga nekk, mais amul numéro boo xamante ni sax buñ la mënoon a buñ la bëggoon a woo, dinañ la mën a woo jot la, wala yow da ngay réparer aussi à domicile wala?
Si, mun naa réparer à domicile, mun naa réparer sur pointe, maanaam fekk si la sa kër. Numéro yi ma mun naa ko joxe. 77 181 57 58 wala 76 604 74 09.
Waaw, numéro yooyu nag moom, boo bëggee jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Adama te bëgg sa matériel nga defar, mu defaral la ko ci anam bi nga ko bëggee, numéro boobu mu la jox léegi léegi ci nga koy woo. Mais tamit Adama, liggéey bi bi nga ko dalee def ak léegi yàgg na wala yàggul?
Waaw sëñ Aziz, liggéey bi 2014 lañ ko tàmbalee. 2014 lañ dem Dakar, nekk fa suñ benn maam, nekk si atelier am, ñuy liggéey di liggéey di liggéey ba 2019. 2019 bi mu ñëwee, après maa ngi moom ñëw tàqalikoo, maanaam tàqalikoo du tàqalikoo réeroo, waaye Yàlla dafa def sama muur bi ma fa waroon a am jeex, ma ñibbi si fii Gossas toog. Li ma nekk fi Gossas nag akas néew, maa ngi fi am yenn client. Waaw, di liggéey si liggéey boobu. 2014 daal laa la mën a wax si, maanaam ci laa tàmbali liggéey bi.
2014 si nga tàmbali liggéey bi, waaye itam est-ce que nit ñi Gossas gi ñoom xam nañ la bu baax ni yow lii ngay liggéey, ñoom est-ce que xam nañ si loolu daal ngay yëngu?
Waaw, maanaam Gossas daal liggéey bi dafay xawta am kii daal, am genre dafay xawta bëri daal. Naam, am na ñu may woo de temps en temps, may dem di leen liggéeyal, mais liggéey bi kii wu fi daal, maanaam fësul fii nii.
Fësu fi.
Fësu fi, fësu fi.
Waaw, mais liggéey bi donte sax da nga koo jàngi woon ba mokkal ko te jàng ko lu yàgg, est-ce que liggéey bi yomb na wala yombul?
Ah, liggéey bi nag, wax dëgg Yàlla, bu ma la nee yomb na, maa ngi nax sama bopp, parce que loo xamante si mbirum gaz la, courant, ku la ne yomb la, yaa ngi nax sa bopp. Mbirum gaz ak mbirum courant, ku nekk xam na nu muy doxee, waaw.
Waaw, comme que nag ñu ngi nii, moom lañ dalaloon tey suñ émission Fësal. Question yi nag moom kii la, jeex na nag, mais dañoo bëggoon exactement ba xam yow fii nii Gossas am nga fi place fixe wala yow ku la woo rek da ngay mën a dem servir ko li mu bëgg.
Non, wax dëgg Yàlla, amaguma fi place fixe. Maa ngi sama kër, à part sama kër, ku ma woo damay mën a ñëw déplacer dem liggéeyal la, waaw.
Waaw, ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax. Moom lañ àndaloon, Adama, di technicien boo xamante ni lépp luy matériel cuisinier moom ci jëm boppam mën na koo régler, defaral la ko ba ni nga ko bëggee nga amee ko. Waaye balaa loolu, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki téléspectateur Salam Vision TV yi.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax rek, di wax man moom maa ngi nii, je suis ouvert client yi.
Numéro yi ñu joxe ku à tout le temps ñoo ngi fonctionné. Di la jaajëfal yow sëñ Aziz, sëñ Bass ak gars yu baax yi toog nii. Jaa ngeen jëf waa Salam Vision.
Waaw, jaa ngeen jëf waa Salam Vision TV, waaye itam jaa ngeen jëf yéen mbokki téléspectateurs yi ñuy doon seetaan. Pare nañ ak yéen nag ci seen émission Fasal, waaye du tee aussi heure bu ñu ko soxlawaatee dinañ dem ci moom, wala moom bu ñu soxlawaatee rek ñun tamit pare nañ pour accueilliraat ko, ndaxte jeune la boo xamante ni liggéeyam raar na, te man mii sax dama kaa maa ngi doog a dégg koo xamante ni day régler ay matériel cuisinier. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.